شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, dañuy wéel ba tey tomb biñ doon waxtaane ci koor, ngir lenn ci ñiy topp waxtaan yi ñoo sàkku ak yaatal tuuti ci waxtaanu démb wa. Dina ci am solo nag, ndax léeg-léeg tënk gi ñuy tënk waxtaan yi ngir bañ a guddal vidéo yi dina tax duñ mën a indi détail yépp. Kon ñu yokk ca tuuti rekk ci leeral ngir ñi doon yónnee di sàkku tuuti lu leen lënt ci luñ doon waxtaane démb. Mbokk yi, ñi koor wërut, kenn ku ne am na noo war a doxale ak weeru koor wi nga ñàkk a woor walla bis yi nga ci ñàkk a woor. Jigéen ji nga xam ne dafa tollub diggante te bu wooree doom ja mën na cee jële lor walla mu sonal ko lool, koor wàcc na ko niñ ko waxe woon ca waxtaanu démb. Ni muy def nag mooy bu ko Yàlla muccalee ba mu set ca dereeti meret jooju, mu fay lu toll ne la mu wóorul woon. Jigéen ji nga xam ne weeru koor da ko fekk muy nàmpal te bu wooree dootu amati meew moom nàmpale, te doom ji tàmbalee guta mën a lekk aw ñam, kooku mën naa bañ a woor. Te bu demee bay fay, bis bu muy fay bu ne da cay boole génne lu tolloog liibar ak genn wàll liibaru ceeb muy mudd, jox ko miskin. Ñu wax ne mi ngi tolloog 625 grammes. Jigéen ji nga xam ne dafa gis mbaax, mook jigéen ji gis meret muy dereti wasin, koor wàcc na leen ñoom it. Ñoom it bu ñu setee balaa fajar dañuy daldi yéene koor. Bu fekkee waxtu wi ñuy set fajar jotagut, dañuy daldi yéene koor te fay nag bis yooyu ñu amoon ngànt ci diggante bi nga xam ne ci lañ gisoon baax, wala kee tamit diggante bi nga xam ne ci la doon gis meret mi. Diggante boobu bépp nga xam ne wóoruñu ko woon, dañ koy fay. Fay rekk le fay rekk nag moo leen di war, duñ leele, maanaam duñ génne mudd. Ki nga xam ne dafa tawat te bu wooree mu jural ko ngaañ, bu ko leeree ne tawat ja du tawat juy wér, kooka na muy def rekk mooy di génne bis bu set ci weeru koor wi Mudd cib ceeb, maanaam liibar ak genn wàll liibar niñ ko waxe woon, jox ko miskin. Mën naa génnendoo lépp tamit benn yoon bu ko neexee. Waaye bu fekkee ki tawat leer na ko ne tawat ji mën naa wér, kon moom du génne mudd, day xaar ba wér rekk fay. Mag mi tële moom it day dugg ci àtteb ki tawat tawat ju dul wér, ndax mag mi du dellu ndaw, néew na doole ba àttanut koor. Kon moom na muy def moom it mooy di génne mudd bés bu set ci koor gi, walla mu génnee ndoo ko bu ko neexee. Ki tawat te mu leer ko ne du wér te mu war a génne mudd, mook mag mi tële, ñoom ñépp génne ga bu leen neexee mën nañ koo def bés bu set, walla bu weer wi teroo ñu dajale lépp génneendoo ko, walla bu weeru kori wi feeñee ba ñu xam koor gi ñaata fan la ñu génneendoo lépp joxe ko. Génne ga nag, joxe ga nag, mën nañ koo jox kenn walla ñu séddale ko aw nit. Bokk yi, ki nga xam ne nag dog na kooram te tegu ko ci benn ngant gu sharia nangu, lu dul ne dafa topp bakkanam rekk, moo xam mu naan walla mu lekk walla mu jaxasoog soxnaam walla lépp luy yàq koor te mu tey ko, kooka bis boobu mu dog dina ko kafaara, maanaam day woor 2 weer yu tegaloo, te bis bum ci dog da koy tàmbaliwaat, maanaam la mu jotoon a woor lépp yàqu na, ndax 2 weer yi dafa war a tegaloo te waru cee dog benn bis. Bis bu mu ci dog rek la mu tàmbali woon lépp yàqu na, day tàmbaliwaat mel na kuy wooraat yeneen 2 weer. Mbokk yi, boru koor nag li ci gën mooy teel koo fay te bañ koo yeexe, ndax xamoo kañ la dee di ñëw, te bu boobaa te fayoo ko woon di nga yóbbaale fa sa borom bor bu dox sa digg ak moom. Yow mi doon déglu waxtaan bi, bul fàttee julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.